Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bismillah ikfini أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله. أنت المصور قل للنبي بسارا وسورا ليادو المكر يا الله. خذت لي كل سن بالخط أتيت به لفأت بسكريا يا خضار يا الله. خاتلي رديئة داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله. وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله.
لغوت أزمان لج يا من له أموره وقلت لي رصايا رزاق يا.
Mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla tey julli si Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, tey ñaanal sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassir, sunu borom yàggal ko fi. Di ñaanal bu baax Sëriñ Abdou Samad Mbacké ibnu Sëriñ Sohaybu ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sunu borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal tamit doomam gii mu àndal di Sëriñ Abo Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak Cheikh Mouhamadan ibnu Sëriñ Sohaybu ibnu Khadim Rasoul. Ñoo ngi kontaan lool ñun élèves yëpp ci jotaay bu am solo bii, na xam ne ñun amuñu lenn lu dul Sëriñ Tuubaa, bëgguñu lenn lu dul Sëriñ Tuubaa, wóoluwuñ kenn lu dul Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa rek lañ gëm. Jotaay bis bii nag dafa nekk bis boo xamante ne ren gii lañ ko fi njëkk a taxawal, Yàlla dogal mu mel nii mu mel, ñu tuddee woon ko Sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Sëriñ Sohaybu, mu àndal mu def délégation bu am solo bii mu yónnee, ñu kontaan si lool, ñun élèves yëpp kontaan nañ. Ñoo ngi leen di ñaan boo leen àggee si Sëriñ Abdou Samad, ñeneen ko mbooleem élève bi jàngee Daaru Salaam kontaan na, di si jiital tamit sunu principal bu baax bi ñu dendal muy Moussa Badiane ak mbooleem administration bi yëpp rek bàyyiwuñ kenn. Te xam na ñun Sëriñ Tuubaa rek la ñu liggéeyal, amuñu lu dul moom, ndax dafa waxoon ne waadi awaaija lasina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Ya ñoo ngi ñaan Yàlla bokk sa bayit bu am solo boobu, na xam ne bis bii nii na xamante ñu jub màggal bu am solo di màggalub Daaru Salaam, na xam ne Sëriñ Tuubaa fii nii di Daaru Salaam muy dëkk bu njëkk sancal boppam, moomal ko boppam, ñaanoon suñu borom subhaanahu wa taala naka ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya wali ya'alla fi daari salaam, na ko defal Daaru Salaam dëkk bu jàmm ñeel ma ñeel njaboot gi. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag ñëpp si bokk, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, lépp benn la. Sëriñ Tuubaa mi ngi yaakaar bu mu ñëwee waxut damay woote tariixa, muridullaahi la wax, kanam ma àgg sa Yàlla, daan na lil Mustafa na wayitumaa yu jàddulu sunnatuhu xaraawa inni ahmadu. Kon nag dañuy wàcce foofu suñu kàddu di jox Sëriñ Mouhamad Sëriñ Moustapha Diané mu yëkkati kàddu yi Sëriñ Abdou Samad. Boo waxee rek dafa mel ne Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moo wax, kon nañu digloo bu baax. Bala ñoo jox Sëriñ Moustapha Diané na dañuy jox suñu principal bu baax bi nga xamante ne moom la ñu feggool, nga xamante bu li lépp amee rek moom la, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi ba naal yim naal liggéeyal ko école bii nii, Yàlla na ko Yàlla matale si barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon dañuy digloo ñu nopp bu baax te teewlu, ñu jox kàddu gi Sëriñ Mouhamad Badiane mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo. Kon bismillah monsieur.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah sëñ bi, ñun de dañuy jéggalu njëkk. Li tax ñuy jéggalu it mooy dañoo xam ne sëñ Souhaïbou képp ku bokk ci moom xam-xam day doon sa yitte, te itamit délégation bii da ko wane, ndax képp ko xam ne kii dangaa bokk ci sëriñ Mourtada, ku ne xam yitte ji mu jox jàng ak gëstu ak tasaare yoonu murit ci àdduna, ku mu doon sa waajur xam nañ ne loolu jeexital na ci yow. Kon tey ñaar ñi nga xam ne ñoo séq bés bi ànd ñëw fii, xam nañ ne seen àdduna yépp mooy gëstu xam-xam, maanaam teg nañ ko foo xam ne fii néew na ñu fa teg xam-xam ci yoon wi. Loolu moom ñu ciy rafetlu seen teewaay lu bare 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 bare, di jéggaluwaat rek, ndax xam nañ ne tey bis bi ni mu tëddee ku ne gis na ko, dafa fanaanee taw, yendoo taw, waaye terewul ngeen dagg seen yitte yëpp ne bis bi jox nañ ko yitte joo xam ne ji mënut a ñàkk ñu dem fa. Kon mi ngi mel ne ñun wax dëgg Yàlla daal njukkal gu rëy a rëy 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 lañ leen amal ko sëñ Abdou Samad mi nga xam ne man keroog bi ma gone yi ne sëñ Abdou Samad lañ dajale darajaale bis bi ba wax nañ ko ko ba day ñëw, man da lu yéeme la woon ci man, lu yéeme la ci man, ndax xam nañ ne moom ku am yitte ci nit ñi la, ku am yitte ci gëstu ak xam-xam la, ku ko seetlu ci réseaux sociaux yi jamono yi ak fii yoon yëf yi toll, nga xam ne ku jox gëstu place bu rëy rëy la ci mbiram. Kon ñun wax dëgg Yàlla tey suñu xol sedd na lool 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 lool, sedd na lool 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 sëñ bi. Ñun daal dañuy sant rek, di ñaan tamit ngeen ñaanal ñun ñi nga xam ñoo ne ci école bi ak gone yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkat, ndax it Boo koy seet mën naa ne man mii Yàlla dogal ma nekk ci bopp bi, mën naa ne maa fi mag wala bokk ci ñi fi mag laa bokk. Kon buñ koy xool ay ndaw doo nga fi nekk, te ndaw ñoo xam ne ñi nag yittewoo lu ñu mbiri Sëñ Tuubaa, yittewoo wuñu lu dul jaamu seen boroom. Ah, defe naa ne fu ñu dajee bu fay jàmm di sax saay su ne rek dafa am ñu nekk seen ginnaaw wala boog cëslaay loo xam ne lii wax dëgg Yàlla moo tax suude leen ba nga xam ne bii am na référence yoo xam ne moo tax ñu mën a ànd ba tey te kenn du ci dégg coow. Ndax Yàlla dogal na école bi ñu ngi ko sanc ci 2011, mi ngi tàmbali 2008, waaye 2011 lañ sanc fii nii. Te booba ba léegi itam Yàlla dogal na at mu ne ñooy raw ci région Diourbel fii, donc ba daawa ci mujj ci BFM bi. Kon xam nga ne fii ay jàmbaar lañ bu baax a baax ci ñi ciy jàngale, ci itam gone yi fiy jàngee. Ndax Yàlla dogal na fii képp koo xam ne kii wàccoo Alxuraan mënoo jàngee fii, da ngay wàcc Alxuraan ñëw continuer sa njàngum Alxuraan boole koog jàng matière yi nga xam ne dañ koy jàngale ci yeneen école yi, mu mel ne mathématique, anglais yëpp ñu bokk ak ñëpp di ko jàng. Kon muy système éducatif boo xam ne bii bu xaw a laaj ay mbir la ci gone gi, waaye ku fi jógee itam foo dem dañ lay xoolee fu kaw a kawe kawe kawe. Ba bërki démb dong délégation bu rëy lañ fi recevoir, ñu jógee Turquie, dégg histoire école bi. Ndax Yàlla dogal na ñoom daaw dañoo ubbi benn lycée scientifique fële ca institut islamique bu Dakar. Yàlla dogal ci Sénégal gépp ñi fa présenté woon ay candidats ñu ñoo ci ëpp ay at mi. Kon vraiment fii école bi yaakaar a ngi fi, qualité ngi fi, te itam ñuy ñaan rek ngeen ñaanal gone yi wax dëgg Yàlla fépp fu ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Ndax it mosu leen a dégg ci grève bañ fi nekkee ba tey, kenn mosu leen dégg ci coow, kenn mosu leen dégg lenn lul lii. Kon li leen ko may mooy diine ji jiitu ci ñoom ak bëgg gi ñu bëgg yoonu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne boo ne leen Yàlla nee na wala yonent nee na lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi. Kon ñooñu wàññi leen ak jiite leen ak yar leen du lu jafe. Kon ñun wax dëgg Yàlla suñu xol dafa sedd lool lool lool, muy man mi nga xam ne maa ne ci bopp bi ba ci ñi ci ñëpp ñi nekk ci administration bi, ñi fi jàngaleeg personnel administratif bi yëpp. Tey bis bi ni mu tëddee la rek, waaye ñoom ñëpp ñi ngi fi woon ci ba léegi, waaye yitte yi ak ni mu tëddee daal moo tax xëy na ñëpp tooguñu ba heure bi. Waaye wax dëgg Yàlla ñun sëñ bi suñu xol dafa sedd lool lool. Yëkkati kàddu nag moom danañu xaw a kii lool, waaye nag mënut a ñàkk. Wax dëgg Yàlla sant nañ baax a baax a baax a baax. Neen sëñ Abdou Samad daal ñun mënuñu koo fay, ñu koy bàyyi ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko tax di xëy guddeeg bëccëg di sonn, mu fajal ñu ko, mu fayal ñu ko bu baax a baax a baax a baax lu weesu njortam. Jërëjëf Mbàkke.
Ci jotaay bi.
Ci jotaay bi.
Lislaam bëgg na ku jub lool, waaye ndaw lu jub te tege ci yoon la gën a bëgg.
Nee na lislaam bëgg na ku jub lool, waaye ndaw lu jub te tege ci yoon la gën a bëgg.
Te gis nañ ko ci yéen.
Te gis nañ ko ci yéen.
Ndax lii ngeen sumb.
Ndax lii ngeen sumb.
Yëngu-yëngu àdduna bari na lool.
Yëngu-yëngu àdduna bari na lool.
Waaye ngeen jël seen yitte jëme ko ci liggéeyal sëñ bi.
Waaye ngeen jël seen yitte jëmale ko ci liggéeyu sëñ bi.
Loolu sëñ bi bëgg na ci lool.
Loolu sëñ bi bég na ci lool, alhamdulilahi rabbi alamin.
Leen dénk ngeen gën a góorgóorlu.
Di leen dénk ngeen gën a góorgóorlu.
Seytaane day def képp ku nekk ci lu baax.
Seytaane nag day def képp ku nekk ci lu baax.
Di la fakastal.
Dana la fakastal.
Ak di la xeemem loo leneen.
Ak di la xemmem loo leneen.
Waaye lii ngeen nekk.
Waaye lii ngeen nekk de.
Na ngeen ci sax.
Na ngeen ci sax.
Gën cee góorgóorlu.
Te gën cee góorgóorlu.
Ñu ngi leen ciy ñaanal.
Ñu ngi leen ci ñaanal.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Mi tax ngeen di ko def.
Mi tax ngeen di ko def.
Suñu borom gën leen cee dëgëral.
Suñ borom gën leen cee dëgëral.
Li ngeen ci yéene.
Li ngeen ci yéene.
Li ngeen ci bëgg.
Ak li ngeen ci bëgg.
Suñu borom kàttanal leen ci bu baax a baax.
Suñ borom kàttanal leen ci lu bu baax a baax.
Sëñ bi bis bi ñor na ko lool.
Sëñ bi it bés bi ñor na ko lool.
Su amul woon ngant mu ciy teewal boppam.
Su amuloon ngant moo ci teewal boppam.
Waaye ngantoo te mu teew fi.
Waaye ngantatee mu teew fi.
Nag ñu ngi leen di gën a soññ ngeen gën cee góorgóorlu.
Kon nag ñu leen di soññ ngeen gën cee góorgóorlu.
Ba dara bu mu leen ci jëlee.
Ba dara bu mu leen ci jëlee.
Yàqu-yàqu te jamono bëri na lool.
Ndax yàqu-yàqu te jamono bari na lool.
Yëngu-yëngu yi bëri na lool.
Yëngu-yëngu yi itam bari na lool.
Su leen Yàlla xiiree.
Waaye su leen Yàlla xiiree.
Ngeen jug jëm ci lu baax.
Ngeen jóg jëm ci lu baax.
Seytaane dana leen fakastal.
Fa seytaane dañ leen fakastal.
Waaye su ngeen ci góorgóorloo rek.
Waaye fu ngeen ci góorgóorloo rek.
Suñu borom mën na leen ci dimbale.
Suñ borom mën na leen cee góor dimbale.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal.
Kon boog ñu ngi leen di ñaanal.
Di leen soññ.
Di leen soññ.
Ngeen gën cee góorgóorlu.
Ngeen gën cee góorgóorlu.
Suñu borom dimbali leen ci bu baax a baax.
Suñ borom dimbale leen ci bu baax a baax a baax.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, alhamdulilah rabbi alamin. Kon ne ñëpp tàllal nangu ñaan. Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke. Amiin.
Waaye dama bëgg nga xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg.
Amiin.
Te Yàlla tax. Moo gën àdduna li ci biiram.
Amiin.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Bëgg Sëriñ Tuubaa muy dëgg.
Amiin, jërëjëf Mbàkke.
Jeex moo gaañu di la am li des ko bu baax Seex bi jël na ndam li. Mag yi ñaata sëñ Ale Aram Lo magal ga jeex moo gaañu di la am li des ko bu baax Seex bi jël na magal ga jeex moo mag yi ñaata ana soppey sëñ Ale Aram Lo magal ga jeex moo gaañu di la Atelen ahlu cant gi sëñ Saliou borom cant gi sëñ Saliou Mbacké mooy borom cant gi ahlu cant gi sëñ Saliou borom cant gi ana soppey Baay Sall Mbacké mooy borom cant gi ahlu cant gi sëñ Saliou borom cant gi sëñ Saliou Mbacké mooy borom cant gi sant leen ko sëñ Saliou mooy borom cant gi sant leen Mafatihul Bichri ñooy sant Serigne Saliou sant leen ko sëñ Saliou ana waa Bichri ñooy sant Serigne Saliou sant leen ko.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.